Ndeysaan, géwél bi civilisé te baax te mën a wax lu baax. Sama papa ji. Boo teewee micro, lu baax rek nga ciy wax.
Kenn du yow.
Musu yàlla nañu Yàlla musal ci accident de la meñ, mais lu baax rek ngay wax.
Jërëjëf.
Barke Seydina Mohamed.
Waaye dëgg la waay.
Te boo teewee micro bi, làmb ji day gën a neex. Aja sama papa ji. Waaye Naaru Sokaas mooy tuus Xalil.
Ablaye Diop mu Alaaji Madiagne. Yow soo dee ci làmb ji ak Ablaye Diop ak As Ndiaye ak Mansour.
Ndeysaan, naaroo ngi noonu.
Yéen waa Fass.
Grand commerçant éleveur Ngoppa agsi na ci bis bi. Mi ngi ànd ak sama doom Serigne Mbaye, mi ngi ànd ak Boy Mar, mi ngi ànd ak une forte délégation. Wax ci sama doom yi kon xam naa ne ñu ngi lay ñaanal Ngoppa, ni nga egg seen tànk yi, Yàlla nga ko delloo tànk yi mën a seen bi ba ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Vous êtes les bienvenus. Ñu lay ñaanal Yàlla, Yàlla dolli sa jàmm, dolli sa wér, yokk la ba nga yëg ko ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Waaw, loolu moom dañ la koy ñaanal, yàgg ñu nga àndal ñëpp. En attendant, bu ñu jógee ci tribune bi nag ba dem ci biir géew bi, danañu wax lan lañu petit wax jëm ko ci yow ci barke Mohamed. Kon soyez les bienvenus. Ah. Ayca. Ayca, Naaru Sokaas.